Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ki wax ak yéen seen doomi ndey Alhaji Ibrahim Kane. Tey ci ngoon ginnaaw tàkkusaan, tey di alarba, amoon nañu réunion daawa ci markaz Pikine. Ci lama amiru daawa Ahmad Tidiane Anne xabaare ne amirul xaraka jéem na ba sonn jokkoog man, tey mënuma jot, ngir ne jël na xaraar xër gi mu xër ci bennale jëfi waa ahlu sunna ñu julleendoo benn bés. Ci la jël décision mu joxe ndigal ci mbooleem section falaax yi ak ci mbooleem centre yi ñuy jullee ci nañu julli dimanche. Waaw, kon nag loolu bi ma ko Ahmad Tidiane waxee, ma ne alal ayni war raas. Kon mooy sunu amir bu siiwalee ndigal boobu, ñaanuñu Yàlla ñun ñuy siiwal wuuteeg moom. Moo tax dañ koy fekk si ñu changé position bi ñu waxoon julli altine. Ma ne Ahmad Tidiane na xamal mboolem sunu centre yi nekk Pikine ci ne julli iid bi ñu ngi koy def dimanche 9 heures ci sunu centre yëpp. Incha Allah Pikine laay jiite. Bu soobee Yàlla mbooloo bi julli Pikine bu soobee Yàlla 9 heures ci suba dimanche incha Allah ci la ñuy kàbbar pour julli iidul adha. Kon taqabbal allahu minna wa minkum, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu baax sëñ Mouhamadou Amine Sall, di ñëw ak yéen ci audio bi jóge ci sunu mbokk yi nga xam ni dañuy bañ ko am kilifa ci diine, dañuy bañ ko am tarixa, dañuy am ku déglu ndigalal kilifa. Déglu leen seen wax bu baax, seen ñaari audio yi nañ ko tasaare bu baax a baax a baax. Ba dama bëggoon sax suwaay bu si wala Aline Badara buñ ko mënoon a taqale mu nekk benn audio, parce que lu mat a bàyyi xel, parce que nee nañ ñoom dañoo waxoon ni altine la ñuy tabaski parce que weeru feeñul fenn, feeñul fenn ci région, ci sous région bi. Mais dégg nga waa ji li mu wax, nee na seen amir, xam nga ñoom ni woon naa leen buñ nee tariqa ñoom ñi ni xaraka, boo nee gàmm wala màggal ñoom ñi ni conférence, boo nee xalif général ñoom ñi ni amir. Kon maanaam tur yi la ñuy soppi, mais nee nañ dégg nga li waa ji li mu wax bu leer nañ, nee na seen amir moo joxe ndigal gannaaw bañ ne ñoom dañuy tabaski altine, seen amir moo leen woo jox leen ndigal ni leen bu leen tabaski altine, tabaski leen dimanche. Ñoom ñu wax ci lu làmmiñ wu leer nañ, ay wolof lañ wax, nee na ñoom mënuñoo wuuteeg seen amir, waaye murit bi na wuuteeg sëñ Muntaxa, tijaan bi na wuuteeg sëñ Mbay Si Mansour, kenn ku nekk borom tarixa bu nekk na wuuteeg sëriñam te topp ci sharia. Ñoom nag am nañu droit bàyyi sharia, bàyyi sharia pour mën a dëppoog seen amir. Waa ji lu leer la wax loo xam ni suwaay bu si dafa war a taqale audio bi te denc ko, parce que ñoom lu leer lañ wax. Nee na ñoom mënuñoo wuuteeg seen amir, moo tax ñu bàyyi tabaski altine ci dem ci dimanche gi. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñoo ni woon kenn wartu déglu ndigal, ñoo ni woon kenn wartu am sëriñ, ñoo ni woon kenn wartu am tariqa. Léegi nag am nañu tariqa, mais nag tuddul tariqa, xaraka lañ koy tudde. Am nañu xalif général, waaye déedéet, amir lañ koy tudde. Waaw, danañu déglu ndigal parce que waa ji wax na ko mu leer nañ, loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Waaw, kon nag mbir mi jógal ma toog rek la, waaye du contre goo xam ne si ci sharia lañ koy teg. Waaw, lii daal lañ amoon lu ñu doon taxqiib ci seen wax jooju. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.